Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
81 personnes yi ñu jàppoon à Saint-Louis, mais garde corps Barthélémy Dias yi, ñoom ñëpp doon nañ leen mandat de dépôt. Ñoom ñëpp ñi ngi mandat de dépôt, ñi ngi recherche. Am na ñeneen ñoo xam ñi ngi leen di recherche, parce que gars yi bi ñu nee cëpp arrêté leen ci yoonu Thiès, dafa am ñu buddi, ñu jël àll bi daw, dafa am ñu daw, dafa am ñu rëcc. Te seen armes yi yu ci bëri bëri dañ ko sànni ci yoon, parce que duñu ay ngaak. Yu ci bëree bëri dañ ko sànni ci yoon bi, yeneen dañ ko làq. Jaas yi, armes yi dañ ko làq, yeneen yi ci yoon bi lañ ko sànni, parce que xamoon nañ ni gars yi ñu ngi ñëw. Bi kii ñëwee nag bépp arrêté leen, am na ñoo xam ne dañoo buddi jël àll bi, moo taxoon kii bi xaw a yàgg benn. Deuxièmement, maa ngi gis Barthélémy Dias léegi, je pense que dafa am problème, bopp bi dafa tourné. Mi ngi naan Barth nee na que ni Ousmane Sonko dañ ko digal sarax juróom benn nit ay néew quoi, dañ ko digal sarax. Ma ngay xamal ni Barth, bu da nga yor ay néew foofu noonu, bëgg koo génne après ni Ousmane Sonko la, nga wax ñu, parce que waxook ay ngaaka. Ousmane Sonko, c'est pas la première fois mu dem élection. Nee nga amoo loo campagne, yoroloo campagne. Ousmane Sonko bi muy ànd tey, bu leen neexee ngeen ni appelu xaalis bi ñu appel ni, bu leen neexee ngeen ni ay dóor la. Mais élection locale Yewwi bi muy woote, ñun patriotes yi ñoo cotisé ngeen dem campagne. Législative Yewwi bi ñuy woote, ñun ñoo cotisé ngeen dem campagne ba tax ngeen nekk maire tey. Présidentielle, ñun ñoo cotisé waat, président Diomaye Faye falu. Yéen bu fekkente ni jàpp ngeen ni seen militant bokk na ci ñu doon cotisé, woote leen cagnotte pour ngeen def meeting. Ñoo leen fal maire, ñoo leen far député, ñoo cotisé, ñoo fal suñu président, ñoo defaat suñu xaalis ñun cotisé pour campagne. Pastef rek moo fay droit d'auteur. Instant yi, musique bi ñuy utiliser ci campagne bi, ñun fay nañ ko ba pare, dañuy acquitter suñu ay droit. Pastef rek mooy parti boo xamante ni lépp lu loi woote ci parti di def état financier chaque année, Pastef kese mooy parti bu ko respecté biir Sénégal. Depuis ba ñu ko créé ba léegi, musul toog at boo xam te ni deful rapport am déposé ko. Yeneen parti duñ ko def, te loi Sénégal def ni parti bu ko respecté wul dañ ko war a tas. Parti Pastef rek moo ko respecté ba bañ ko créé ba léegi nag. Pour lu jëm ba tey nii ci kii nga xamante ni Tahirou Sarr, damay ñëw ci nee na 5 millions de Guinéens ñu nekk Sénégal. Yàgg na ko wax, 5 millions ñoo nekk Sénégal. Ma di leen xamal pour xamal leen Sénégalais tuuti luy 5 millions. ANSD ci rapport bu mujj bi mu mujjee def, région de Dakar, population région de Dakar matul 4 millions, 3 millions et quelques la. Population région de Dakar, ñi dund biir Dakar yëpp, boo ko calculer 3 millions 900 et quelques bi la. Boo ko calculer parce que 4 millions bu nga ko comme 4 millions daal, ñu arrondir ko 4 millions, mooy population région de Dakar. Donc pour ngeen comprendre lan mooy 5 millions, 5 millions de population, pour ngeen xam mooy lan. Dégg naa ci conférence de presse bi bu ni fii boo amul kayit, bu fekkente ni yaa ngi fi, boo defee, boo fayee impôt pendant xaw ma 10 ans, xaw ma ñaata la, boo ko déposé, waxul dëgg. Boo déposé da mën nga déposer titre de séjour. Tahirou waxul dëgg. Boo nekkee sans papier, mu ne boo liggéey nga dem déposé ban impôt? Boo nekkee sans papier, ban impôt ngay fay? Yow liggéeyoo, amoo, naka ngay fayee impôt? Loolu la wax de ci conférence de presse bi, nee bu dee sans papier nga ngay liggéey fii, boo nekkee sans papier, premièrement pour nga am liggéey problème la, naka ngay fayee impôt? Boo amul dara doo fay impôt. Fii boo amee ngay fay impôt. Mu ni boo fayee impôt pendant xaw ma ñaata at, boo déposé titre de séjour, da nga mën nga dem déposé titre de séjour jox la. Waxul dëgg, waxul dëgg. Maanaam dafay fen, comme ni mu koy waxee, dafay fen ci nombre de population bi mu wax, day fen. Li mu wax ci que ni boo defee fii quelques années amoo kayit di fay impôt, da ngay fen. Munu boo amul kayit nooy fayee impôt? Boo liggéeyul, amoo benn ressource, nooy fayee impôt? Waxul dëgg. Li mu wax aussi ci titre de séjour, que ni mën nañ ko jox képp ku nekk CEDEAO, dëkk CEDEAO, bokk ci pays CEDEAO yi, libre circulation et des biens, ba pare ak toog da nga am droit résider, comme ni ko kii waxee te ki nekk affaire droit de l'homme yi. Gis nga bis bu ñu jëloon tey, jàppoon tey ba kenn ku bokk ci population ci CEDEAO tey ji, comme nga jàpp ab Guinéen ni ko da ngay joxe titre de séjour force wala ñu tëj la, Guinéen boobu mën na la topp CEDEAO, mën na topp état bu Sénégal CEDEAO. Dara dara lañ mënul ci moom. Pour loolu am, il faut ñu changer loi wala Sénégal génn CEDEAO. Ci par loola nekk ak fen, maanaam li ko dal ku moo ko dal, ku la ko président Ousmane Sonko doo. Te gis nga ne booy yu bëri génn nañ ci moom ndax saaga yi mu saaga président Ousmane Sonko, ndax booy yi ànd ak moom ci bëri ba afam ñu ànd ak moom ñoo xam ne dañ ko bëggoon a voter rek ndax loi, mais Ousmane Sonko moo nekk seen xol. Mais bi mu génnee def erreur bi mu def tey, saaga président Ousmane Sonko ak wax réewande ak arrogance gi, day gis booy yu bëree bëree bëri instant yi retiré nañ complètement, parce que lu ñu bëgg-bëgg bëggoon nañ. Man gis naa ay jigéen ñoo xam dañ ne vraiment bëgg nañ ko voter, mais tey te Ousmane Sonko lañ bëgg, parce que xam nañ président Ousmane Sonko day gagné élection yi. Mais tey bi mu génnee wax waxam yi, dañ génne ci moom ba mu set. Am na ay gars mi ki may xas boobu ba dem rek may xas, am benn paa nee na ma Def na vidéo xas ma ba mu ràpp, mais nee na ma ak sa lex yu rëy yi ak sa bët yi xaw ma laat. Mais man soo ma xasee, xas nga Tahirou, parce que man am ñu naan dama niroog Tahirou Sarr, te Tahirou moom gën a rëy ay lex 100 000 yoon. Paa bi xas na ma ba xolam.